Tey nag kon bu ko defee dañ leen di dikkal rek ci lu gàtt ci turu Yàlla muy astaghfirullaha, di tur woo xam ne tur wu ama am solo la, di tur woo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo nu digal ñu di ko def, comme ni ñu suñ borom subhanahu wa taala digalee ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dane yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon bu ko defee kon loolu day ndigalul suñ borom loo xam ne bépp jullit boo xam ne rek ak imaan wala ak ngëm Yàlla wala dara ci leeru Yàlla nga xam ne bokkoo ci wa fi aadaanihim waqran, loolee dana la ñor, ndax lu toll ni ndigalul suñ borom loolee lu kawe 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 la. Te xool nañ ci xeeti jaamu Yàlla yépp bi mu nee wadkurullaha dikran kasiran, na ngeen tudd Yàlla tudd gu bari. Da ngeen seetlu ne dafa am yum ci cité, yooye nag bokk na ci mooy salaatu ala nabi ak istixfaar. Salaatu ala nabi nag ak istixfaar dañoo doon yaari yëf yoo xam ne yu ama am am solo la ci njëlbeenu diine ba ci jamonoy tey jii, nga xam ne leen lu ci nekk rek danga koy mën a laytaayal ne diw sàngam yoroon na nangam nangam ji nangam. Ndax boo xoolee salaatul fatih, boo demee ci tiijaan yi ak yeneen turux yi nga xam ne dañ koy liggéey, ñëpp xam nañ ne salaatul fatiha dafay salaatu gu am doole, salaatu goo xam ne nee nañ ëppee na yeneen salaatu yi 100 yoon ci doole. Istixfaar tamit noonu la mel, ndax boo xoolee suñ borom mi ngi wax naan istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ne déelal ma tuubal man suñ borom. Ba ci xadiisul xudsi yu sax suñ borom ma nga fay wax ne boo leen ma dul woon tuubal yéen jaam ñi, kon ma jële leen fi sàkk ay yeneen i mbindeef yoo xam ne dañ may tooñ di ma jéggul ma leen di jéggal. Kon suñ borom moo bëgg ku torox lu jëm ci moom, te tuub dafa bokk ci li nga xam ne day feddali diggante jaam bi ak boromam. Ndax jaamu Yàlla yi yépp ñu def, boo xoolee jaamu Yàlla lu jafe la, ba ci julli mii lu jafe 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 la, ndax julli gu nangu rek nee nan boo ko defee benn yoon rek suñ borom subhanahu wa taala dina la tàbbal àjjana, te mboolem loo defoon ci bàkkaar dina la ko jéggal. Gis nga yonente bi bi mu nattu saxaaba yi di leen nattu ci julli, gis nga am na ci koo xam ne bi mu demee ba àgg ci taaya ji la xelam dem ci ay gileem yoo xam ne dañ ko waroon a jox, mooy yi ko yonente bi digoon ne ko boo mooy ñett ñu yonente boo xam ne ku ci julli ba noppi te sam xel demut ci dara ci àddina, kookee am na am neexal buñ koy jox yonente bi. Ndax yonente bi noonu la daan def, ndax gaa yi Yàlla yi daan def loolu, gaa yi Yàlla yi dañ daan nattu seen bopp ci seen diggante ak seen boroom. Kon loolu nag dafay lu am solo am solo. Gis nga ba mu demee ba ca mujj ga, bi mu demee ba ci mujj gi, da ngay gis ne dafa dem ba mu yàgg mu xalaat, maanaam bu noppee li ko yonent bi jox giléem yi bari gi mu bari, loolu nu mu koy def. Kon teewlu ak julli lu jafe-jafe la, waaye nit Yàlla ñoom dañuy dem ba àgg ci li ñuy wax tamkiin. Tamkiin nag mooy maqaama moo xam ne boo ci àggee, maanaam suñ borom day dëkk ci sa xel mi, nga xam ne dootoo mën a xalaat lu may sa borom. Loolu mooy tamkiin, waaye loolu maqaama mu jafe la. Waaye li suñ borom soxla rek mooy toroxlu gi ngay toroxlu di jëm ci moom. Mooy Modou Ndiaye kat suñ borom bind na junniy moroomam, waaye kenn ku ci ne am na ci lum la nekkaloo, ci yitte jum la nekkaloo. Waaye gis na ne Modou kat mi ngi doon seetaan football, waaye bi football bi julli jotee yëg na ni julli jot na, mu bàyyi fa football ba dem julli ji. Yitte jooju la suñ borom di xool ba nangu li ngay def. Istixfaar nag daa bokk ci yooyu yi nga xam ne day rataxal diggante jaam bi ak boroomam. Te suñ borom sax ci istixfaar lan gis mu wax ay résultats yoo xam ne da koy joxe. Istaxfiru rabbakum la wax, tuubal leen seen borom, maanaam mooy tuubal leen ma rek, maa màggam gi. Moo tax boo déggee mu naan inna, loolu màggam gi la ci jublu, mooy da ngeen tuubal seen borom, waaye innahu kaana xafaaran, bàkkaar boo def rek boo ko jéggaloo mu jéggal la. Waaye boo leen tuubalee nag lii laa leen di defal: Yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banin. Asamaan si damay wàccee taw bi, neexal jaww ji, loo leen bëgg ma defal leen ko. Waaye wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Dama leen di may ay doom, may leen ay njaboot, ba pare nag tàbbal leen ajjana, ba pare neexal seenu dund. Ci tënk rek ci aaya boobu. Kon suñ borom moo joxe ndigal ci ñuy tuub.